Rahim. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi ak ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mi, am nañ tey mbégte di ñëwaat toogaat fii ngir bisu benn waayu Yàlla, benn jàngalekat, benn éducateur, benn formateur. Bisam moo ñëwati tey. Mooy kan? Mooy sunu maam Serigne Makhtar Kala Dramé, ganewoon àdduna weer 1790 boobu bi muy génn àdduna en 1875. Dundam yépp mu def ko ci jàng ak jàngale ak yar doomu aadama ak tabax nit. Nga xam ne Yàlla def na ne tey bu ñu tudd biir ci réew mi ñi nga xam ne seen dund dañ ko jël def ko ci mu nekk au service de la communauté, ñooñu faw nga tudd ci suñu maam Makhtar Kala Dramé. Kooku nag moom la taalibe yi, njaboot gi, ñëpp di àndandoo, Sénégal, Gambie ak diaspora bi, di ko amal benn ndaje, benn ziar at mu nekk ca Ndramé Dimb. Loolu moo tax ren ñu dajewaat fii, fas yéene di amal ko samedi 28 mai 2022 bi ca Ndramé Dimb, muy bis boo xam ne dañ ciy fàttaliku suñu modèle, suñu référence. Xam ngeen ne Sénégal bëri na ay modèle, bëri na ay référence. Bokk na ci référence yooyu ku ñuy wax góor gu ñuy wax Alxaaji Sëriñ Makhtar Kala Dramé wala Tafsir Makhtar Kala Dramé, koo xam ne jàng na, xam na, jàngale na, yar na Sénégal dundam yëpp wala ci Gambie wala li ñu wër. Kenn ku nekk jeexintalu école Makhtar Kala Dramé ca Ndramé Dimb feeñ na fa.
Xalifa bi Baye Makhtar Kala Dramé, Baye Makhtar Dramé, muy yëgal siyaare bu muy defal maama Makhtar Kala Dramé, di ko yëgal mbooloo Sénégal gépp, di ci jiital sunu xalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour, Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, di ci jiit, di ci ko yëgal itam njiitu réew mi ak xalifa yi ci Sénégal gépp, di ko yëgal itam sunu xalifa bële Daaru Salaam, Alaaji Basiru Ndaw, ak waa jaamale yëpp, ak xalifa Sénégal, xalifa général Sénégal gi yëpp, jullit yi yëpp, ñu ngi leen koy yëgal bisub Maam Makhtar Kala Dramé bii ñi di ko ñaanal ci le 28 mai ca Ndramé Dimb, arrondissement Wack Ngouna, département Nioro, nekk ci commune Kër Maba Diakhou. Ñu di ko yëgal ñëpp, di ñaan yëpp ñëpp ñu teel si ci ñu fekkee ko bis boobu, bisu siyaara, bisu ñaan, ñu di ko ñaanal, di ko siyaara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di nuyu, di leen ziar, di leen woowaat ci suñu bés bu tedd bi nga xam ne ku ñu koy defal suñu maam Tafsir Makhtar Kala Dramé.